Ñun de di si dimanche bi la affaire bi commencé 3 o'clock si guddi. Kenn nelawut si dimanche bi. Ñi dañ soona si biir kër boobu.
Waaye ñun lu mot ñeneenti néeg ñun ñoo fa jóge ñu ñëw fii. Suñ néeg yi dafa fees fees bay ndox yi ak si fii nii. Pour suma benn doom bi dee fa sax.
Yàlla Red Cross moo tax kenn deewut si biir néeg boobu. Red Cross amuñ feñ seen fay. Yàlla moo rek moo leen fay. Léegi laa jógee si néeg bi sax si kër gi, waaye ñemewu maa duga. Bu ma dama taxaw rek ma gis jaan bi génna dem si gannaaw tan bi. Ba pare suma néeg bi ndoxi puub moo nekk duga foofu. Su ma ko ubbee daf dee mel ni yow yaa teg poti kama bi suma biir néeg bi. Kër gi yëpp la dañ soona.
Suñ bagage yëpp yaaxu, amul dara. Foofu ndox moomu su laalee sa yére bi sax doo ko dee solaat.
Te tey Red Cross su ñëwutoon ñun dañoo dee. Man foofu la dimanche boobu foofu laa bëgg a fanaan. Gars yi Red Cross yi ñëw si timis boobu ñu ne ñëw leen ngeen dem fanaan. Amuñ fu ñoo dem. Yow sa njaboot soo leen demee si këri jàmbur di ngeen nekk di leen sonal.
Man na maa ngi am ay xaleel waaye seen baay dafa gaañu. Ba pare man maa dee liggéey. Ba pare maa ngi amoon suma benn doom. Kooku moom ma amee woon. Dafa jàng ba wàcc, nguur bi ñoo ko fayal waaye borom bi ñoo ko yóbbu baag wee mu dee fa. Fu mu nekk kay dañoo ñaan rek gars yi jàppale ñu. Red Cross moom jàmbaar lañ, biñ fi toogee benn tey jàmbaar lañ. Ñooñu jëli, ñoo ñu indi fii, ñoo ñu toppatoo. Ñu leen di ñaanal rek. Ñu ngay ñaan tam ku am dimbal rek ñu dimbale ñu rek. Loolu la ñoo ñaan, ñaan loolu rek. Loolu lañ soxla.